Si lépp loo xam ne maanaam li moo di showbiz, parce que showbiz bi gën nañ ko waxtaanee trop, te yow benn loolu moo lay dundal nag.
Waaw, gëj nañ ko waxtaanee.
Comme que moom léegi ñaaw na ba pare.
Dafay gën a ñaaw.
Kon na gën a ñaaw rek, comme que ñaaw na nag si toor nay ñaaw rek. Fa lay demee am na leen loo xamante bi ñaawlu nañ ko trop trop, wala sax yenn Sénégalais yi wala ñii di waa Ramdan wala Faxi Club, ñii di Wally Ballago Seck. Depuis loolu ñoom tamit ñoo ngi koy ñaaw lu baax a baax. Mooy keroog Wally Seck muy tëgg fële sa Vogue, am ñoo xam ne ñoo ngi nekkoon si biir soirée bi doon ko may xaalis. Léegi baatare yooyu nag dafa am ñu si jaarale daal di koy sànni ay faux billets. Heureusement que Wally Ballago Seck du man xamee nu bu baax a baax lii faux billet, daal di koy jël wàccee ko suuf, daal di koy dëggate. Donc mu mel ni comme nu nga ko waxee si kaw scène bi, peut-être dafa am ñoo xam ne dañ ko bëgg yàqal, te moom xaalisam heureusement du dem këram. Mu mel ni tamit des fois artistes yi dañ def benn erreur bañ jàpp leen si. Gisoon na si kaw Ngaaka Blindé. Dafa mel ni loolu tamit mën na leen dugal. Est-ce que maanaam tey jii Sénégalais yi loolu soxor laa ko mën a tuddee wala lan la?
Lu waay mën a def, nu waay mën a mel, lu waay mën a jaay, na nga sàkku sa ñaani waajur, ndax xëy na problème boo mën a am mën na la cee génne.
Wallaay.
Te ko tey ku gis jaaga, gis Wally, seetaan vidéo tabaskeem yi ba mu génnee ay rongoñ, kooku ku ko fexeel, yaakaar naa ne ci kàmb bi nga jëm.
Wallaay.
Te Sénégal coxorante bi def fee bëri. Tey jiiñ nga kooku borom ñaari tur yi, gisoo, déggoo, amoo preuve, nga bàyyi mu sedd, mu tëgg soiréem, nga ñëw di ko sànni ay faux billets.
Gisoo.
Man dama xamul yenn yi ci lan la bokk, ci soxor la, xaw ma ci iñaan la, xaw ma man fan laa ko mën a classé daal. Parce que tey kooku nga xamante ni moo indi àddunay faux billets Wally newu ko kaay may ma.
Wallaay.
Wally newu ko kaay yéeg sama kaw seen. Wally ñëwu ko kaay nga baatare ma sa xaalis bii. Parce que moom ñoru ko, xaalisam boobu ñoru ko. Moom li ko ñor mooy bégal sénégalais yi, li ko ñor mooy xolu sénégalais yi neex. Tey ku woyam neex ba nga yéeg ci seenam di ko baatare, loolu yow la neex, yow la intéressé. Parce que moom waxu la ko, xëy na yow la sa xol neex, yow yaa ko bëgg ngir li muy def, nga dem di ko baatare. Waaye kooku mu baatare faux billet yooyu, dégg naa ñaa xereñ loo ci benn vidéo, nee na vidéo yi nga xamante ni moom mu ngi ko doon sinap, waa ji mu ngi ci vidéo yi. Kon tey man li may wax mooy waa jooju nañ ko génnee, seppi ko ci vidéo bi, teg ko moom la wax lan moo tax mu yéeg siir seenu jàmbur di baatare ay faux billets, fan la ko teg ak lan la ko jàppee, ndax yàq la wala moom dafa ñëwoon pour tuumaal ko, wala moom dafa ñëwoon ngir ne Wally ay fansam ay faux billets lañ koy sànnil, wala moom li mu jublu ci vidéo ci fo baatare boobu nga xam ne baatare na ko, na ko leeral.
En tout cas même bu fekkul leeral sax, maanaam nit sax yow waroo dox sax di yore ay faux billets bay dugg moom si ay boîte, maanaam loolu rek délit la. Donc loolu rek bu fekkee ñaaxarañ loo maanaam kàddu yooyu mu yëkkati maanaam dëgg la. Donc Wally Seck même fekkee comme ni ko waxee à chaque fois dafa baax baax bu ëpp, mais baax nag ba nit ki di na bëgg la lor nag, il faut que maanaam ñu changé ko. Donc il est temps bu fekkee ne moom gis na waa ji mu daal di koy dénoncer, comme ni ñu koy xaw a sànq, il faut que ñuy dénoncer képp koo xam ne day def lu bon, day def lu bon, moo xam si Sitor moo xam tamit si waa jooj noonu la. Parce que des fois comme Wally Seck, comme ni ñuy waxee na blanche plume la, dafa weex dunk. Donc Wolof Njaay noonu la ko waxee, dafa weex dunk. Gisoon nañ tamit papaam jëm si yàlla, papaam amoon na problème yooyu noonu, ça fait de faux billets. Tey jii pour ñu taxal ko ah day yomb, parce que mun nañ wax ne non, waxoon nañ leen de famille bi affaire faux billets yi. Donc loolu yëpp dafa war a jël leçon fii nii pour régler problème boobu yëpp. Donc mu doon loo xam ne tamit Sénégalais yi man donc soxla laa ko jàppee man. Parce que nit ki Soxla si la bokk, parce que nit ki bu fekkee ne moom artiste sénégalais la, donc mu lay représenté fépp, di jël si drapeau di ko yóbbu si àddina bi yëpp.
Ci la bokk.
Donc kooku fierté la war doon si yow, kooku da nga ko war a jàppale. Alors que jàppale woo ko, mais yaa ngi fexe tout ba fexe noo ko kii. Mais nag comme ni ñu ko waxee rek, nit ki mënoo nekk si àddina ñëpp boole la bëgg. Donc il faut que am ñoo xam ne dañ la bañ, il faut que am ñoo xam ne bëgg à chaque fois ngay dem. Donc te mun a tamit nekk sax ñoom seen milieu showbiz bi, donc parce que ñoom seen milieu showbiz moom lu nekk moo ngi si. Donc am mun na am sax koo xam ne peut-être bëgg na freiner Wally Ballago Seck, mu ni xaar may dem soirée, parce que soirée n'importe qui ñëpp a fay ñëw.
Ñëpp a fay daje.
Ñëpp fay ñëw. Am na koo xam ne peut-être day ñëw pour maanaam bëggee Wally Seck, am na koo xam ne day ñëw xool ndax soirée bi fees na wala feesul. Am na koo xam ne day ñëw pour fexe tout am benn occasion boo xam ne ci la koy yàqalee. Donc loolu yëpp il faut que ñu bàyyi si xel mais.
Mais man problème bi ma am mooy tey artiste bi taxaw ne xaaral ma yàqal Wally, wala xaaral ma yàqal Pape Diouf, wala xaaral ma yàqal Sidi Diop. Tey artiste boobu xaalis bi muy dem ci joxe, ndax xam naa ne tey moom du jëmm ji nga xamante ni mooy jëmm artiste bi mooy dem di def yenn yi. Xaalis si boobu muy yëkkati di ko def tey, est-ce que mënul liggéey liggéey boo xamante ni fu ñu dégg Wally dégg ko, Waaye ki nga xamante ne ni chaque jour yaa ngi dëkk ci di ko yàqal, chaque jour yaa ngi dëkk ci di ko tuumaal, chaque jour yaa ngi dëkk ci di ko waxal wax ju ñaaw, te saa boo yeewoo gis ko ci kanam, yow nga nekk ci ginnaaw, loolu tamit jot na bàyyi xel.
Wallaay.
Waaw.
Loolu dib doon wax de, képp kuy gunge si ginnaaw rek ngay des. Xaw ma ndax contexte bi boobu la wala, mais lu ñu joxoon si waxtu jeex na, dafa mel ni jeex na. Boo amoon tey jii lay tàggatoo ba kii te sa yére bi dafa naaj de, nu mu tudd affaire bi?
Soit.
Soit amul benn problème. Yaa ngi si toogee ni amul benn problème.
Amu ci benn problème.
Amoo si benn problème.
Amu ci benn problème seen.
Ah.
Waaw.
Émission mën nañu ko continuer ba si kanam
Mën nañ ko continuer ba 15 heures wala 16 heures, man heure bu ñu dem rek baax na.
Waaw. Loolu garaaw, xam naa damay bañ, xam man damaa am sutura nag bu ma di kii nit. Donc loolu moo tax xaw sutura nit.
Baax na, jërëjëf seen, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal mbokku internet yi nga xamante ne ni saa su nekk ñu ngi ñuy bàyyi xel, waaye di jaajëfal sama tailleur bi, ah, borom may sa ngelaw Lamine, ziar naa la bu baax a baax sama tailleur bi, di jaajëfal suñu caméraman yi ak caméra woman lañ koy wax. Caméra woman. Waaw, caméra woman ba leen sëgg sëgg ba moom si téléphone bi rek lay sëgg, xam naa li fi nekk si téléphone bi rëy na. Di leen jaajëfal bu baax a baax, jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak Mamadou Sène borom jàllaabe bi. Mu ngi mel ni ku ñuy takkali soxna de.
Màkk laa màkk.
Tubaarkàlla.
Dama doon màkk, jàllaabe màkk la jógee, man mii tamit.
Màkk la jóge.
Waaw.
Waaw, waaye sa jëmm ji jógewul màkk, jàllaabe bi moo jóge màkk.
Jërëjëf. Mais avant ça, damay am benn affaire bu may jàll rek. Kii di Jibi Diop mu nekk fële sa Ndar, nekk cag-cag bu mag boo xam ne fu mu toll nii naa la mbind ko si jaami naan Njolofeen, Gendar, kooku mbaaj soor dagga, fépp moon foofu, fépp foo mënti dem si Saint-Louis, boo ko woowee mu daal di indi say bagage, parce que ku jub la, naan la taaliba murid la, taaliba Serigne Touba la, Xaadim Rasul. Donc mu naan ko Jibi Diop cag-cag. Boo ko bëggee jot da ngay def 78 285 25 78, 78 285 25 78.
Xanaa ba pare da ngay fay commercial.
Ah.
Ba pare da ngay fay commercial.
Waaw, amul problème, après mun naa ko fay. Jibi Diop suma gaañ la. Donc mooy loolu di leen wax rek di merci beaucoup ces internautes de Wassare Célébrité, Wassare News, Wassare Société. Comme d'habitude, di leen jox dig daje ba prochainement incha Allah. D'ici là, mangez beaucoup de bananes. Ciao, merci beaucoup.